Waxoon nañu ndekete 80% li des ak li gars yi téye dara génnagul, dara, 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 dara. Ratatati gaa ngi am ñoo xam ne pour l'instant xam naa fekk xamu leen ci dara. Nee naa leen 80%, 85%, 10% xamagu leen ko. Gaa yi seen liggéey de, liggéey bu mucc ayib sax. Waaw, lu leer laa leen di wax. Kon ku ci dof dof lu fii ba dugal sa bopp ci ay erreur, ku fi dof dof lu ba tuumal ay gor, gor yi porte la plainte, on va foutre en prison. Leer laa leen, Sénégalais bu fi dof dof lu ba jël fi photo nit, image nit, def fi ay vidéo di tuumal ay nit, wallaay légime procureur bii da lay noq ci kaso bi. Ku fi tuumal ay nit, daw diw, diw moo rey te reyut, diw moo def nangam, kooku am image ci yow, photo la, filmé la, porte la plainte, billaahi da nga ko rëccu. Sénégalais bu ci jox ay faux xibaar, faux information, nga ne non, fii laa ko déggee, télé bii laa ko déggee, site bii laa ko déggee, diw moo def, diw moo ma wax, wallaay légime dañ leen di arrêté. Moytu leen gaaw a jël ay image yu nit, moytu leen ne dégg naa diw moo ma ko wax wala journaliste bi moo ma ko wax. Éviter la diffamation, c'est très dangereux. Il faut éviter la diffamation, c'est très dangereux. Il faut éviter la diffamation, c'est très dangereux. Il faut encore éviter de diffamer des citoyens innocents. Bàyyi leen di tuumal ay gor, bàyyi leen di tuumal ay gor. Te am na ay ñoo xamante ne ñoom pare nañ seen plainte. Man xam naa ci ñoo xamante ne ñu ngi waaj a préparer seen plainte, ah, pour porter ay plainte ay Sénégalais, ay journalistes. Lu leer laa leen di wax. Nee naa leen enquête bi, mbir mi dafa jaxasoo, lu bëree bëri dafa jaxasoo. Kon donc seul policiers yi ñoo xam lépp, waa DIC ñoo yor lépp, police scientifique ak gendarmerie. Ku ci yaakaar benn journaliste moo xam mbir mi ba nga dugg ci erreur, yaa ngi nax sa bopp. Parce que c'est la première fois ci Sénégal man ma doog a gis cas bu mel nii. Cas bu mel nii nag kenn du ko jox presse. Xaw ma ndax yéen a may dégg wala déggu leen ma de. C'est la première fois man ma fekkee cas bu mel nii Sénégal, te cas bu mel nii kenn kan mooy jox, jël cas bi yëpp jox ko ay journaliste? Ah, même gars yi lay jox journaliste yi sax information yi dañuy la xam, parce que nag cas bi mën na sax dem dañu rajo ci ay policiers. Attention, attention, même ñoom dañuy protéger seen bopp, dañuy protéger seen bopp, ah. Parce que aussi enquêteur bu ci génnee information te waroo ko génnee information ba ëllëg ci biir dara xew, yow enquêteur boobu mën nga am problème ak juge. Loolu foog ngeen xam ko d'abord. Est-ce que xam ngeen loolu? Même yéen ñi am ay mbokk enquêteur, il faut protéger seen mbokk yi. Am ay mbokk enquêteur bu dëkk sa kër ngay ratatati ci TikTok di ko jaay, billaahi yaa ngi koy tayle. À tout moment kooku moo ñu ko rajo dàq wala keneen ko dàq ko. Parce que bu nekkee génne na information bu war a génnee te on est dans l'enquête préliminaire, yow nga ne moo la wax, information yi génn, journaliste yi relayer ko, ministre de la justice jot ko, procureur jot, juge jot, dañuy ouvrir enquête, xool ban enquêteur parmi les enquêteurs bu génnee information bi joxe ko. Attention, il faut sécuriser encore les enquêteurs. Dama bëgg yéen ñi am ay mbokk enquêteur ngeen protéger seen mbokk enquêteurs yi. Yéen ñi am ay mbokk enquêteur, ah, ngeen fexe ay sama jëkkër lii lay liggéey, sama jëkkër moo ma ko jox, sama rakk bi lii lay liggéey, mooy police la wala gendarme la. Def leen ndànk, def leen ndànk. Yéen a ngi tayle seen jëkkër yi, yéen a ngi tayle seen frères yi ci liggéey, yéen a ngi tayle seen goro yi, yéen a ngi def ay erreur. Moo tax man toujours damay alerter, toujours dama leen di wax, bàyyi leen yàkkamtee nettali, yàkkamtee bëgg am buzz, yàkkamtee maa ko njëkk a wax, maa ko njëkk a xam, mu ci man la njëkk a génnee, man waxoon naa ko. Seen bàyyi leen yooyu, bàyyi yàkkamti waxoon naa ko, waxoon naa ko, fekke musiba rek ak fen ngay wax. Maa ko njëkk a wax, fekk ay fen kese, maa ko njëkk a nettali. Yaa ngi lor sa bopp di lor say mbokk. Réew mi réewu Jomaay la de ak Sonko. Yéen déglu ngeen ministre de l'intérieur bi lu mu wax de, Jean Baptiste Tine, général la de, général la de. Yéen a ngi déglu ministre bi la mu wax. Ministre de la justice bi déglu ngeen ko, amul caaxaan, amul caaxaan. Procureur Ndoye mi amul caaxaan. Billaahi wallaahi, procureur Ndoye amul caaxaan. Xam nga toogagul, installé gul. Bés bu procureur Ndoye toogee ci ngeen di xam ne amul caaxaan. Procureur Ndoye mii toog war a ñëw nii amul caaxaan. Lu leer naññ laa leen di wax. Bépp patriote bu fi yaakaar xam nga Sonko ak Diomaye qui est intouchable, Sonko ak Diomaye mënu ci dara de. Projet bi maa koy défendre ba nga dugal sa bopp ci erreur, ba nga wax loo warta wax, nga ne parce que wóor na Yàlla fii la ñuy toog naan la rest in peace. Kon gars yi, Def leen ndànk ci projet bi, ci affaire bi. Ngeen dal, ngeen tey ci. Nee naa leen ay présumé innocent, ay présumé meurtre la ñu téyegu. L'enquête est en cours, l'enquête est en cours. Bu ñu la waxee l'enquête est en cours, mooy enquête bi jeexagul te xaajul bay jeex. Enquête bi mën naa àgg sax fii ba 2 ans, 1 an, 6 mois, 4 mois. Lu leer laa leen di wax, parce que gars yi, même gars yi mën nañ leen jël suba ñu door leen mandat de dépôt, ñu continuer enquête bi. Est-ce que xam ngeen loolu? Mën nañ leen yóbbu instruction, ñu door leen fa, juge bi, juge bu jël dossier bi, continuer enquête bi. Est-ce que xam ngeen loolu? Pour mu gën a am ay preuve, juge bi jëlaat beneen équipe boo xamante ne ba muy continuer waat enquête bi. Yéen da ngeen a defee ne affaire bi dig la yem après par mu jeex rek par pare nañ. Non, c'est pas comme ça les gars. L'enquête est en cours. Kon bàyyi leen di dugg ci lu ngeen maîtriser wul wala di wax ci lu ngeen maîtriser wul encore de plus. Et c'est hyper important. Tuumal ay gor nag, di diffamer ay gor, c'est très dangereux. Nañ arrêté loolu. Leneen li may wax après ma bàyyi leen, bu fi diffamer kenn, bu fi ne diw wala diw nangam kenn, bu fi wax ay Modou Ndiaye moo ma wax wala tiktokeur bi laa déggee wala dégg naa nee nañ ma kenn. Man doxuma ci loolu. Ma leen di wax lu leer nañ. Ah, ay dégg naa ak fii laa ko déggee wala nee nañ ma, dama bëgg mu leer ci yéen. Waaw, man Commando Baye kenn du ma dugal ci ay affaires yoo xamante ne man maîtriser naa ko, xam naa ko, jàng naa ko, xam naa lépp te liggéey naa ci. Parce que je comprends bien, liggéey naa ci, xam naa lu bëri, xam naa ci lu bëri. Xam nga nit loo xamul doo ko ragal, parce que man dama ko xam moo tax ma ragal ko. Man su ma gisee ay nit di wax ci yenn yi, man damay tiit, parce que man xam naa li ngeen di wax lan la. Ay enquête, ay nangam, ay meurtre, ay affaires yi nangam, enquête du muy demee ak et cetera, parce que xam naa ko, xam naa danger bu ci nekk ak erreur yu ci nekk ak problème yu ci nekk, parce que j'ai servi à la brigade bu gënoon dense, brigade spéciale Touba. Waaw, ñun suñu équipe, ñun jamonoy commandant Diallo CB mu ngi may déglu live, mu ngi dund. Ñun arrêté nañu ay braqueur ñun 2 heures du matin, 3 heures du matin, ñu nekk commissariat brigade spéciale Touba, ñu ne ñu ay braqueur ñu ngi braqué station Ndindi bu Sëñ Fallou. Dem leen ngeen laaj commandant Diallo, mu ngi dund ba léegi, mu ngi dégg. Ñu dugg ay pick-up dàqe leen, ñun ak ñoom, ñun ak ñoom, ñun ak ñoom, ba ñu téye braqueur yi. Boobu Sëñ Saliou Mbacké mu ngi dund Touba. Kon xam nga li may wax TikTok laa koy waxee live anda ay braqueur guddi station Ndindi bu Sëñ Fallou Touba. Man bokkoon naa ci équipe bi. Guddi 3 heures du matin ñu wàcc ci station bi, ñu ne ñu gaa yaa ngi braqué, ñu quitté brigade gendarmerie spéciale bu Touba mu nekk en face garage Dakar. Ñu ñëw wàcc, gaa yi wàcc, gaa yi chargé, ñu chargé, gaa yi dóor, ñu dóor, oto bi pick-up bi départ, ñu topp seen kaw ba ci digg àll bi côté Belel. Ku xam Touba nga jëm yoonu Sadio, war a génn Sadio, ñu dàq leen guddi ay 3 heures, 4 heures, ba am ñu ci téye oto bi avec le commandant Diallo, un commandant boo xamante ñëpp ko respecté woon jamono jooju. Un certain capitaine Ba moo nekkoon légion bu Diourbel. Je vous le dis, xam nga lii ma leen di wax, c'est la première fois laa leen ko mës a wax TikTok. Def leen ci investigation, parce que TikTok ñëpp la. Renseignement généraux yaa ngi may seetaan, police yaa ngi may seetaan, gendarmerie mooy seetaan, yu yaa ngi may seetaan. Kon dama leen wax lii pour xamal leen que ñun ay citoyens sénégalais lañ. Leen di wax lu leer, ñun dañoo yàgg liggéey ngir Sénégal, yàgg joxe suñu bakkan ngir Sénégal. Xaaju guddi avec notre CB commandant Diallo, amoon fit, ñeme woon CB prudence, ñu jóg takk jóg. Gars yi woo ñu ne ñu gaa yaa ngi ci station bi di daji, ñu takk jóg fekk leen fa. Waa Touba xam nañ li may wax. Koo laaj Touba commandant Diallo xam ne ñaata braquage, 3 ba 4 braquage wàccee nañ ko. Après braquage boobu ci la ndem si Yàlla Sëñ Saliou Mbacke recevoir, ñaanal ñu Yàlla. Sëñ Saliou Mbacke jamono ji mu ngi fa. Ke loolu laa njëkk a toog ak Sëñ Saliou Mbacke, mu xelli kaasu café jox ma ma naan, barke Cheikh Ibrahima Niass. Bu ñu demee Sëñ Saliou Mbacke ñaanal ñu, kontaan ci ñun. Sëñ Saliou Mbacke, Mbacke Balla Aïssa, avec ñoom commandant Diallo, adjudant Ndiaye, MDL Ndiaye, ñoom ñëpp ndeysaan retraité nañ instant yi. Ay gars yu bëgg Sénégal, mënoon seen liggéey, macha Allah, des vrais hommes de tenue, ay jàmbaar yee. Kon c'est pas hasard la ñu toog fi TikTok di wax nii. Man du ma tiktokeur de, ay tiktokeur wala influenceur, man du ma tiktokeur, du ma influenceur, man nekkuma ci yooyu de.
Di wax loo xamante ne ay rata. Man li may wax day leer nañ, parce que man Sénégal laa nekk. Man nekkuma France, nekkuma Allemagne, nekkuma États-Unis, man Sénégal laa nekk di servir sama réew. Kon lépp li ma leen di wax, dama leen di jox ay preuve, wax leen ay preuve, ngeen def seen investigation. Ma bëgg mu leer. Nekkuñ fii di waxantu, di tàgg suñu bopp wala di may ay buzz. Lii nag dama leen koo wax pour ma ne leen moytu leen ci ay enquêtes yu ngeen xamul, moytu leen di wax lu ngeen maîtriser wul, moytu leen di dugg ci loo xamante ne xamu leen ko. Maandu leen, ngeen bàyyi yoon def liggéeyam. Maandu leen, ngeen bàyyi yoon def liggéeyam. Kon xam nga beleen, ok, c'est bon. Maandu leen, ngeen bàyyi yoon def liggéeyam. Ah, da ngeen a war a maandu, bàyyi yoon def liggéeyam. Ah waaw, Guèye Para, maa ngi ci live. Guèye Para, maa ngi ci live.
Yaa ngi ci live bi, ah bon?
Waaw.